Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm encore si jotaay bi, di sant aussi ñi ma jot a jiitu ci wax nii, sama collaborateurs yi proches yi surtout, ak ñi nga xam ne dañoo gëmale seen bopp yoon bi te dañoo dégg message bi rek wuyu si. Nag defe naa politique li ci ëpp solo du jëmm, mais message bi ngay lancé la nit ñi dégg ko. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, defe naa suñ ko nawee ba mu am lu mu am tey, message moo tax. Ba Serigne Touba ñëwee, El Hadj Malick ñëw, Baye Niass ñëw, dañoo teg seen jëmm fële, jiital Yonent bi pour message bi mën a jàll. Moo ñu def defe naa ay jullit dans la majorité, dans la majeure partie des cas, mais tamit def tamit jàngu bi tamit, maanaam seen yokk tam seen ngëm-ngëm ci loolu. Te moo tax Sénégal nekk dëkku diine, dëkku jàmm. Donc maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant yéen ñëpp, di leen ñaan nag ngeen ñaanal ñu, ñaanal yoon bi, ndax xam naa ne yoon bi soxla na ñaan, parce que yoonu dëgg yombul. Mais li wóor ba wóor mooy dëgg du périmé. Mën nga ko wax un an, kenn du la ci dégg, waaye su at bi ñëwaatee, Yàlla indi na lii la waxoon, lii moo doon dëgg bi. Fan yëpp nag waxuñu, fan yëpp dañoo noppi. Man maa jël décision boobu noonu, parce que comme li ma wax rek, soo waxee dara ba nga xamee ne ba nga koy gis, nit ñi gisuñ ko, suy ñëw nit ñi di ko gis, da ngay noppi bàyyi ñu gis ko seen bopp. Lu ñu noppi fan yëpp, lu ñu noppi fan yëpp, maanaam li ñu doon xeex yëpp, lu bëri firndeel na ko ci lu police di def, ci lu gendarmerie di def, ci lu état bi di am ci renseignement. Ñoom xam nañ ko. Li ñuy xeex ci dëkk bi yëpp, état bi fi toog xam nañ carrément fan la situé. Léegi nag, comme bëgguñ koo def, maanaam la woyoon di woy bañ koy xeex moo am ba léegi, ñun tamit ñu beddeeku ne dañ koy xeex tamit, xeexewu benn façon. Nag ba may ànd ak ku mel ni premier ministre bi ci xeex système bi, maanaam utu woon ne que li fi nekk baaxul la, ñu déggoo ci, ànd ci. Yeneen sénégalais tamit déggoo ci, ànd ci pour ñu xeex ko. Ba moo waral ñoom ñu nekk au pouvoir. Mën naa sax wax moo waral sax man ma nekk au pouvoir, parce que man si ñoom laa far, fa laa nekkoon. Parce que li xeex bi am, dama cee xeex. Am na yoo xam nag d'accord ma ci, ndax dama gis ne rupture bu ñu doon wax, suñ ko seetloo ci un an et quelques mois yi tegu, des na. Suñ doon wax système bu ñu doon xeex, ba tey système bi mi ngi fi. Te la ma waxoon laay waxaat, wax naa ko ci micro yu bëri: système bi, tant que mi ngi fi, képp ku koy hérité su ñëwee, mbonte bi mu koy fekk foofu lay njëkk a commencé, après mu gën ko yàq, mu gën ko bonal. Maanaam mooy système bi mbonam amul tànk ginnaaw, tànk kanam kese la. Léegi nag rupture dëgg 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 moo ko mën a dindi. Te dëkk bi suñ ko xoolee ba xool, xam nañ ne dëkk bi dëkk bu metti la. Mais li metti dëkk bi yëpp du lenn du dul di woo sénégalais yi, di leen sonal ci politique boo xam du politique bu dëgg, politique bu naxe mbaay la. Di woo sénégalais yi dëkk dëkk, di woo sénégalais yi ci politique boo xamante ne politique gu par loola, politique gu jëmm la. Man nag gëwuma jëmm ci politique. Man li ma gëm ci politique mooy message bi ma war a porter laa gëm. Moo tax su nit ñi seetluwee, musuma toog ci benn micro di waxal loo xam ne man la concerné personnellement, parce que yitteelu ma. Bu dee man kese, Yàlla sutural na ma, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sangu, maa ngi julli, maa ngi jàpp, sant, maa ngi sant Yàlla. Mais am na ñoo xam ne ñi ngi Sénégal, bëri fi sonn, te li leen sonnal du lenn lu dul am état boo xam ne am na tous les moyens, mais mu ne dee du jël les bonnes décisions pour que dëkk bi normal. Am état boo xam ne am na tous les moyens, mu bañ maanaam jël les bons ordres jox ko ñi nga xam ne ñooy yellool sécurité dëkk bi, ñooy yor fonction dëkk bi, ñoo yor kaaraange dëkk bi, ñoo yor maanaam léppi dëkk bi. Lu ñu dal indépendance ba léegi, maanaam manqué wuñu dara Sénégal, leen gis lañ manqué: avoir une bonne politique, avoir de bonnes décisions. Te loolu suñu autorités yi moom la ñu mës a lajj ba tey nii. Ñi fi toog dañoo ne ñoom seen politique lan la? Souveraineté nationale la ak économie endogène. Souveraineté nationale mooy maanaam nga mënal sa bopp, tënkal sa bopp, yoral sa bopp. Économie endogène mooy maanaam fexe lijjanti xaalis boo xam ne maanaam dañ koy, duñ ko lebati, mais dañ koy am ci biir réew mi. Waaw, léegi loolu bu dee yow dëkk yi nga ko royee, ñoom dañ la ne man ku mel ni France exemple, France nee nañ la man 35 % de mon économie intérieure, immigré yi ñoo ma koy jox. Maanaam ñi nga xam ne ay gan lañ fi, ñi nga xam ne ay étranger lañ fi, ñoom ci seen carte de séjour laa tënkee 35 % de mon économie intérieure. Yow léegi nga ne man mënu ma def loolu parce que lu tax? Parce que gëmuma frontière. Mais bu fekkee gëmoo frontière, kon kañ dirigé woo état? Parce que frontière mooy état. Il faut ñu ràññee état ak république, parce que defe naa ñu ñu jiite dañ koy réere parfois, parce que ma part damay lor si damay lire seen texte, déglu seen discours. À la place de l'état, république moo fa lañ fay def. À la place de république, état lañ fay def. État espace la, espace communautaire. Maanaam état li Yàlla xaymaal benn dëkk, ay dëkkuwaay la. Ñoom ñii ñoo cërale li, maanaam muy ñun Sénégal, ñun Mauritanie, ñun Guinée. Loolu mooy état. Te li koy firnde lenn la, say frontière. Kon soo ñëwee ne man gëmuma frontière, kon yow nekkoo homme d'état. Léegi république maanaam mode de gouvernance la, maanaam dëkk bi république la. Loolu mooy képp ku bëgg a nekk président dañ lay voter, mais une fois ñu fal la, sa papa du la doon, sa doom du la doon, sa frère du la doon. Loolu mooy république. Il faut ñu xam tamit signification sens yi. Léegi suñ si jógee, dañoo bëgg jël Sénégal ubbi ko. Ñun waxuñu dañu bëgg tëju de. Nag fii kër yëpp am na bunt, am na palanteer, te pourtant nit ñi ñi ngi dugg, ñi ngi génn. Mais balaa ñuy dugg dañuy fëgg wala ñu sone. Ñun dañoo bëgg Sénégal reconnaître ay frontières am, parce que Sénégal reconnaîtrul ay frontières am. Frontières yi ay buum buum moo ne ci diggante bi. Soo demee frontière u Gambie, buum lañ la fa defal, buum. Yeneen tamit buum lañ fa defal. Pare nag ne fi ba pare am fierté ne lii mooy suñu dëkkuwaay. Yàlla dafa sàkk continent yi pour ñu booloo, mais mi ne dama leen sàkk tamit ngeen nekk ay nation pour que maanaam ngeen mën a am différence. Parce que li yitteel Yàlla si ñun lenn kese la, maanaam mooy le mot différence. Parce que richesse yu Yàlla, puissance yu Yàlla fenn la nekk, maanaam mooy sàkk ñu bëri, bu nekk mu defal la différence. Jël Afrique def ko ay dëkk, mais dama leen différencier ci habitude, ci lekk, ba ci diine, ba ci lépp. Mais lu koy firndeel maanaam frontières yi may tracé si yéen seen biir. Mais frontières yi taxul ngeen xuloo, taxul ngeen guerre, mais dafa tax ku nekk cërale boppam loo xam ne maanaam moromam amu ko. Après mi ne leen nag yéenay concurrence dëkk ba dëkk pour mën a rawante, pour mën a avancer. Moo tax tubaab yi raw ñu, moo tax Asie raw ñu.
Dëgg la.
Ñun Afrique dañoo bëgg ñëw jël frontières yi màbbal ko, ñu nekk dans une désorganisation, benn pëccëxoo boo xam ne ci loolu lañ bëgg maanaam développer. Mënul nekk, mënuñu développer wu ci désorganisation. Il faut que dëkk bu nekk reconnaître ay frontières am, il faut que dëkk bu nekk reconnaître ay nitam. Après nag si la ñu mën a amee diplomatie boo xam ne dañuy duggante, dañuy génnante. Mais loolu taxul ñu xuloo, taxul ñu xeex, taxul benn problème am. Mais tant que ñu ngi wëy ci désorganisation, man maa leen ko wax, dëkk bi day gën a metti rek, te ñun ñoo ci gën a perte, ñun Sénégal. Te lu tax ñu ci gën a perte? Parce que ñun ñoo am géej,